Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Bisi fasahati lisaani habli fasahatan wa nawirana xaqli wa bi mutaharil janaani lisra'i sadri wa anni kulla durrin saxsi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, tey sàkku seen ñaan. Nu ànd ñaanal suñu kilifa, jiital ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa nu Cheikh Mouhamadul Bachir mi tooge jataayu Xaadimu Rasul.
Waaw, Assane Ndaw mënta ñàkk.
Yàlla na Yàlla def mu yàgg koo toogee, mu dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër, tëbb ko kàttan ba mu àggale yéeneem ci lislaam, àggale yéeneem ci ñooñ lislaam, te àggale yéene taalibe yi ci moom. Noo ngi siyaar bu baax njabootu Cheikhul Xadim gépp, di yeesalaat sunu njëbbal tey feddlu sunu kóllëre, di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mi jiite liggéey bii ni mu ko baaxoo defee ak nun. Saa yu jotee ndigal ci ay kilifaam, tàmbalee dajale mbooloo mi, waxtaan ak ñoom nu nuy waajale bés bi nu dëgmal, te muy bés boo xam ne bés bu jara bàyyi xel la, wala ay bés yu jara bàyyi xel, yu jara fedd li laxasaay, yokkaat yitte, te xam ne sunu njariñ rekk ci nekk tey ak ëllëg. Loolu moo waral lan ndaje mu jëkk ma, moo waral lan ndajeem tey mi ak ndaje yi ci kanam yépp. Nu ñaanal ko, ndax ñaanal ko ñaanal sunu bopp la. Yàlla kàttanal ko, kàttanal nu ba nu amee ci ndam lu rëy, ndam lu ëpp liñ ci daan am, te loolu rek lañ ciy séentu. Kon neen ko baaxoo defee ak yéen rek, noo ngi nuyu bu baax soxna Astu Mbàkke moom sëñ Abdullahi borom dër bi mi njiiti daayira Kanzul Muhtadin ak mbooloom jigéen ñi mu àndal ñëpp, di bokk yi ak taalibe yi. Noo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di jox kàddu gi Sëriñ Mourtala Si ni nu ko baaxoo defee ak yéen, mu wéyal liggéey bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki ji, bokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy jawriñu liggéey bi. Mu jëlee liggéey bi ci ay kilifaam, indi ko ci bokki taalib yi yépp, ànd kook ñoom. Kon noo leen di nuyu bu baax, di fàttali rek lañ daan wax, mooy liggéey bii nu dëgmal. Waaye bala nu caa dugg, danoo bëgg murid yi fi toog ñu jël seenu làmmiñ ñaan ci suñ borom mu yàggal fi Cheikh Ahmadul Muntaxa te wéral yaramam, ba yéene jëm yéene murid yi, yéene ko lislaam bépp, Yàlla may ko kàttanam gum ko mën a defee. Yàlla mën na ko, na ko nit ñi ñaan rek, ndax Yàlla tëlewul dara. Na ñëpp ñaan Sëriñ Muntaxa yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi, yéene ko liggéeyal lislaam, mu def ko ni mu ko bëggee. Ndax lépp lu mu gën a yàgg ci réew mi di réew mi gën a am jàmm. Jàmmi réew mi mooy Sëriñ Muntaxa rek. Kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ñaanal tam jëwrinam ji ne ci ginnaawam, di ndawam, di tànkam, di lépp, nga xam ne fépp lu fu murid yi daje sëñ Seex nga fa. Ñu yaan ko mu yàgg te wér, te yàgg ànd ak moom, nu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi sëñ Tuubaa bii. Di ñaanal Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne mooy ndawam ci lépp, Yàlla yàggal ko fi, ñu ànd liggéeyal sëñ Tuubaa, ñoo mbooleem jox sëñ Tuubaa gi ak mbooleem taalibe yi. Ñu dellu si ci nag waxtaan wi noonu taalibe yi, mooy liggéey bii nu dëgmal, te muy liggéey bi gën a rëy ci liggéey yi, mooy nu fexe ba Tuubaa set, lun man ca taataaye wàññi ko, ba nit ñi buñ màggal see mën a am fuñ jaar ci mbedd yi. Ndax ren kat nawet bi day doog a tàmbali, ndax wax set bi sax teroogut, waaye jàpp nañ ne mboolem tëli yi dugg ci biir dëkk bi, tëli yu mag yi nga xam ne dañoo ne ci corniche bi, fépp ay taa léegi. Taa nañ sax taagoo xam ne gën naa metti gi, ndax dañoo jël ndox mi dal la war ko ci mbedd yoo xam ne daaw ñu am ndox. Lu ko waral mooy tëli yi fu am wàccukaay rek ndox wàcc na fa dugg ci biir dëkk bi. Te loola su boobaa ku topp tëli ba bëgg a dem sa mbedd ma nga jëm te fii gan mën ngaa dugg ci ndox moo xam ne doo ca mën a doo fa mën a jaar. Kon nag képp koo xam ne Yàlla mën noona la dara te li nga wax ak sëñ Tuubaa wér ci yow, noo ngi lay ñaan liggéey bi nga sóob ci sa loxo ngir ni ko sëñ bëggee mu amee noonu, ndax sëñ bi ak bëgg mënta ñàkk am. Moom benn ñu def ko wala ñeneen def ko rek, waaye sëñ Tuubaa lépp lu mu bëgg dana mën a nekk.
Kon noo ngi soññ suñu bokki taalibe yi yëpp, rawatina nag taalibe yi murid yi nga xam ne ñoom dañoo dëkk ci biir dëkk bii, nga xam ne ñoom la fi nit ñuy fekk si, nga xam ne moom bu nit ñëwee fekk leen fi ndox mi dafay taa, suñ demee tam ndox mi dafay. Kon nag ñoom ñoo war a gàttandu nit ñi ci liggéey boo xam ne ñoom lay gën a jariñ, ndax ñoo dëkk ci dëkk bi, ndax nit ñi ñoom dañ leen di fekk si rek, lu yëf yi métti métti ñoom danañ ci nekk ba dem jot ñu dem, waaye ñun ñi fi dëkk moom daa am lu war suñu diggante ak dëkk bi. Mooy dëkk bi kenn ku ci ne xam nga ne teraanga ji nu Sëñ Tuubaa teral delloo ko rek mooy ngor ci noonu, ndax kenn ku ne de wóor na sëñ bi defal na la loo xam ne amoo menn mbokk mënu ko mën a defal, du kenn ci nun nag laa wax koo xam ne la Sëñ Tuubaa defal am nga ku la ko mën a defal ci àdduna amul. Kooku nag bu soxlaa yitte yépp la ñu war a tëral, ndax am murit la mu waxante woon Sëñ Tuubaa bu fekkee looloo wér rek mooy murit moomut boppam. Kon nag su ci moomee ay boppam ci ay bis, sëñ bi woote nañ ma defal nangam, bis yooyu dafa war a bàyyi yitteem yépp ñëw delloo ko Sëñ Tuubaa, te loolu rek nu jariñ tey mënu jariñ ëllëg. Kon sëñ baa ngi soññi taalibe yooyu, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom dañuy liggéey ci biir dëkk bi, mu mel ni commerçant yi wala transporteurs yi wala mécaniciens yi wala ministre métallique yi wala ministre bois yi, kum ci mën a doon ci artisanal yooyu fii liggéey rek, kenn ku ne xam nga ne am na loo war sa digganteeg dëkk bi, te loolu mooy am na ci ñoo xam ne barab yi nekk la fa tax ñoo ko fa taxal, te ñooñu kon ñoo ko waroon a dindi, te dindi ga dafay waru gar ci ñoom. Kon su mbooloo mi àndaanteeg ñëw fekkale fa di ñëw di la ko dindil, war ngaa ànd ak ñoom dindi. Te dama koy fàttali waxtu ne léeg-léeg nga dem ci barab boo xam ne ka ko taxal da nga ko fay fekk muy liggéey, te du ko jaral sax yëngu, matériel am yi sax yaa koy àndale boo koy bale. Léeg-léeg nga dem ci foo xam ne menuisier métallique, menuisier bois yi nañuy xare dénk yi, yow miy bale ba agsi ci ñoom mu wóor na lii moo ko taxal, waaye moom mu may la sax nga àndale ko sax bagage ba def ko sax du la ko may, du yàqal seen doon def dara, da cay nekk rek. Loolu nag jëkkut ci am murit, ay sa morom yi nawlay taalibe daw ba agsi sa place fekk la nga taxal, ñoom ñi nga waroon koo dindi bala ñu ñëw ñu di la ko dindil, yow nga toog mel ni doonoo ci dara. Loolu ñàkk jom dong la, du leneen, ñàkk jom rek lañ koy mën a wooye. Bu demee ci garage mécanicien itam, boo demee seen morso yi ak seen huile yi ak lépp da ngay gis ñu def ko ci ay siwo muy nekk di tuuru. Loola war nañoo gut ñoom fu ñu koy def ba nga xam ne bu tuur jotee ñu mën koo teg ci oto dem ba gën dëkk bi ca kàmb yi ñuy tuur ba ñuy tuur mbali ma ñu tuur ko fa. Kenn buñ ñëwee bale la lañ def, waaye waruñu faa fekk luy nii rek a taxal, surtout bisu màggal gi nga xam ne gan goo xam ne ma nga sol mbubu mu weex tar jaar ci mbedd moo xam ne xamu fa dara, ndeke yaa ngi fa teg dara mu tuuru ci kawam yàq ay yéreem, du xam fu mu koy defee. Loolu itam àq la. Kon ñooñu dañoo war nañoo jóg ci liggéey bi balaa màggal gee ñëw, ba seen garage yi ñu defar ko ba nga xam ne duñ tooñ kenn, duñ yàqal kenn dara. Bu dee borom conteneur yi nga xam ne itam bu su màggal gi jegesee fu marchandise nekk Touba lay ñëw, ndax Touba dafa ayle, te bu xasee ayle lu baax lépp Touba la jëm si. Waaye nag nga ñëw indi fi ak conteneur mu yor ay xotti kees ak ay mbuwaay mbooy lu ne nekk ca, nga wàcce sa marchandise jaay ko ba noppi bàyyi keese ca mbedd ma muy tasaaroo di naaw ci mbedd mi. Loolu it jëkkul rafetut, ndax oto bi ni nga def ba sa bagage yi nga yembal ko ba dara yàqu ci, mën ngaa fexe ba mbalit ma def ko fenn foo xam ne ñii bale ñoom du naaw du taxal kenn, dañu war a jël ko yóbbu, te loolu mën naa nekk. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di soññ ci ñu bàyyi xel ci liggéey bi nii ñu koy liggéey. Kon sëriñ bi mi ngi fàttali ñooñu ñëpp. Transporteurs yi itam nekk ci biir dëkk bi, bu ñuy sëkk mbedd yi ñoo ci war a gën a sonn, ndax mboolem oto yi daw ci biir dëkk bi xam nañ ne dañuy teggee tegge léeg-léeg nga ngiru ba sa oto yàqu. Kon suñ wootee liggéey bi war ngaa fexe ba génne sa alal def ko ci, ndax mbedd ma ñuy sëkk bu nit ña demee tam yow yaa cee jaar waxtu wu ne. Kon nag lay baaxal mbedd ma, yow mi nga xam ne da ngay rotu di liggéey ci dëkk bi, war ngaa am pas-pasu ni nit ñi def ba di ci def seen alal nga def sa alal, te liggéey bi kenn du ne mënuma cee bokk. Loolu moom nit du ko layee, loo sori sori mën nga cee bokk, loo jege jege mën nga cee bokk, ndax li tax nit mën cee bokk rek moyen yu ne am na, ndaxte lépp loo fi indi ci liggéey bi lay delluwaat. Kon ñooñu itam ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax a baax, di soññ itam sëñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi yépp, fu fi sëñ daara mën a nekk ñu ngi leen di soññ, ndax dongo itam ci ñuy taxal lañ bokk. Kon sëñ daara bi bisu mbale bi war naa mën a ànd ak dongo yépp nekk ak nit ñi ci mbedd mi ba mbale mi jeex, ndax ñoom it kat tax-tax yi seen loxo ngi ci biir, ndax xam nañ dongo daara ni muy doxee. Kon nag sëñ daara yi itam ñu ngi leen di fàttali neen liggéey bi dañ cee bokk ni ci nit ñi bokke lañ ci bokke, te kenn waru leen cee gën a bokk, ndax ay gone lañ te gone rek mën a liggéey. Kon ñooñu fu sëñ daara nekk, fu liggéey bi tàmbalee, war ngaa jël sa njaboot gépp ànd ak ñoom ne ci seen kanam, ni nga leen toogee di leen bind la ko jàngal, war ngaa ànd ak ñoom nekk seen kanam, ñu ànd ak liggéey bi ba sa liggéey jeex nga delluwaat leen seen kër. Looy warugar la ci sëñ daara bu nekk ci dëkk bi, war ngaa bokk ci liggéey bi. Mu des nag mboolem nag kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo bu tawee ñuy bale, su tawut ñuy bale, bu naajee ñuy bale, bu setee ñuy bale. Ñooñu itam dañ leen di soññaat ndax xam nañ ne lañ waroon a nekk ña nga ca, waaye sëñ baa ngi leen di gën a soññaat, ñu gën a takkaat mbooloo mi, ñu gën a góorgóorluwaat te bañ a wax barkeelu. Da cee bari ñoo xam ne liggéey bi léegi barkeelu rek lañ ko jàppee. Mbale mi boo demee ci ñaar ñetteelu fan bi da nga gis ne yaraax na yaraax goo xam ne ñi mënta ñàkk dem rek ñoo fay des, te loolu it war nañoo dimbale buñ tàmbalee mbale mi, bu sa koñ setee rek nga defee ne yow waratoo bale fenn. Loolu it war nañ cee wax. Am na ñoo xam ne oto yi ñuy jël Da nga leen dem ba ci seen quartier ba, suñ ko balee ba mu set mën nañoo delloo oto yi, ndax seen dañ naan delloo doo leen fekk sax, dañuy delloo oto yi rek. Loolu itam wartu nekkee noonu. Ndax gannaaw sëñ bi wàcceegut te liggéey moom cott da caa baax, war ngaa fekkee wàcce ga. Ni ñuy def itam sëñ bi buy wàccee amul benn yoon boo xam ne wàcce bi da nga fa fekk mbooloo mi àndoon ak ñun ci mbale mi, ñi ci ëpp balaa sëñ bi wàcce ñibbi nañ. Ñi li ma wax rek, daayira yi nga xam ne ñoom mënuñoo ñàkk ànd ak mbale mi rek ñoo fiy des, ñi des ñëpp dañuy wàcc dem yoon. Te ñoom xanaa lu ñu yàkkamti yàkkamti booy liggéey ba liggéey bi war a jeex ñu wàcce jërëjëf baax na de. Te ku liggéey lañ koy wax, ku liggéey kenn du la wax jërëjëf. Ku liggéey am ñu ne la jërëjëf nag jaar na lu ne, ndax mag ñi nga gisoon kat ñu gàddaay jërëjëf dong lañ bëggoon a dégg. Kon noo ngi fàttali nit ñi ne leen liggéey bi noo ko moom, kenn moomu ko, nun waa dëkk bi rek noo ko moom. Nun la ko sëñ bi liggéey loo tam dañ ku fi ñëw dañoo dimbale, waaye ku dëkk ci dëkk bi yaa war a bale dëkk bi. Keneen koo seen mu ñëw fi nag daa ñëw di la dimbale si rek, waaye balem dëkk bi waa dëkk bee ko war a bale, ndax dëkk bi ñoo ko taxal. Mbir nag ku ko taxal, damay wax ne 20 sa mbedd yi ci ëpp 10 mètre ak ñaar la, yi ci gën a des 15, yi ci man 20 néew na, yi ci man fanweer néew na. Ña séq buntu kër yi, soo balee sa buntu kër ba am 6 mètre ma def ko ka nga def, doo fa fekk ci benn mbalit, doo fa fekk benn ñax. Kenn ku ne sa mbedd ma mën nga koo bay ba mu set, ndax na fanaan ña fanaan ca kër ga bu ñu xëyee ku ne bay 4 mètre li nga am ci mbedd mi jeex. Te suñ ko defoon dana yomb ci ñëpp. Boo ko balee jal ko amoo foo ko yóbbu, waaye jal ko fenn ñëw tonni la ko, waaye bay ko bale ko moom ku ne mën nga ko. Ñi fi am ay pàkk itam nga xam ne dañoo am ay pàkk itam ne ci biir dëkk bi nga xam ne dafa jege ci mbooloo mi, war nañoo fexe ba buñ ko mënta bay si tam boo génnee xaalis ñu bay la suba suba bu la neexee sa pàkk ba set wicc. Nañ génne seen alal yi, nit ñi waruñoo di leen bayal seen pàkk yi, waruñoo ñëw di leen tollil seen mbalit yi ci seen biir kër yi. Nekk ba màggal gi ñëw nga naan man kay damay dem sëñ Seex ndax ñu bayal ma sama kër, ndax ñu bayal ma ko, looy du benn dëgg du benn yoon. Kenn ku ci ne yaa war a liggéeyal sa bopp. Sëñ Seex li muy liggéeyal boppam la koy defal de, kenn defut kenn dara, kenn defalut kenn dara lu waaye def boppam. Sëñ bi itam du naxe, kenn mënu koo nax. Sëñ Tuubaa nit du yeewu ba nax ko, waaye doo dof ba mu nax la. Kenn ku ne ni nga ko jàppe la lay jàppe. Mag ñi kat liñ ci am mooy ñu leen ko, dañoo xëy rek dëgmal sëñ bi ba lañ bëggoon ñu am ko, koo fi seen mu ciy dund ci loolu lay dunde. Kon nan góorgóorluwaat, takkaat suñu laxasaay. Kii nekk suñu kanam muy Sëñ Muntaxaa de, ku ko am ku ne war ngaa takk sa ndigg te gën a dëgërluwaat. Fi mu toll te waxtu wu ne du noppalu guddeeg bëccëg, loolu ab soññe la ci mboolem murit buy dox ci suuf, xam nga ne murit du wàcc. Kon nan góorgóorluwaat, songaat liggéey bi, defar ko, def suñu pëstéef, jàpp ko te xam ne amuñu lenn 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 lu gën a rafet, lu gën a rëy ci nun Sëñ Tuubaa liggéey loolu ñu liggéeyal ko. Ndax mag ñi kat len dong lañ bëggoon, sëñ bi sant leen liggéey dong lañ bëggoon, mosuñoo bëgg leneen. Kuñ ci mës a sant dara doo ko gëmee. Kon ñun ñii fi nekk war nañoo gën a góorgóorlu ci liggéey bi ba ni ko sëñ bi bëggee mu demee noonu. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, rawatina jigéen ñi nag, ñoom dañ leen di, ñoom duñ noppalu guddi, duñ noppalu bëccëg. Waaye sëñ baa leen di soññ bu baax. Soxna su tey dafa génn, waaye waxoon na sëñ bi ne ko damaa génn, waaye nañ xam ne rek sama xol ak sama yitte maa ngi ko bàyyi ci liggéey bi. Waxtu wu ne fu ñu toll su ma ñëwee rek bu ñu demee acca ma ne acca. Loolu waxoon na ko démb, waxoon naa ko sëñ bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yóbbu nu ci jàmm, ñu liggéey ko ni ko sëñ bi bëggee. Sëñ bi faj suñuy aajo, ndax aajo murit moom sëñ Tuubaa rek koy faj, kenn du ko faj. Yàlla na sëñ bi faj suñuy aajo. Waaye nag Yàlla na fi yàggal sëñ Muntaxa bu boor, mu yàgg fi yàgg gu wér a wér a wér te ànd ko wér, ba liggéey bii mu naal fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyal ko lislaam, Yàlla may ko kattan gu mu ko defee. Yàlla na ko suñu borom nangu, te Yàlla mën naa nangu lu ne, Yàlla dara jomb ci moom mu defal ko ab julit. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak cant, di santaat Yàlla bu baax a baax, di julliwaat ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye santaat Cheikhul Xadim bu baax a baax, santaat Cheikh Muhammadul Muntaxa moom Cheikh Mal Bachir moom Serigne Touba Xadimu Rasul, di ko ñaanal Yàlla dollee guddalu fanam, wérali cëram, suuxat yéene Mbakke, nañu Yàlla rus ci moom, bàyyil ñu ko ba ca kanam a kanam a kanam, suuxat yéeneem ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam ju tedd Yàlla defal ko tawféex mu mottali ko te ñu àndante ko. Di ñaanal suñu jëwriñ ji Sëriñ Cheikh moom Cheikh Abdou Latif, di suñu jëwriñ, di suñu sang, di suñu royukaay ci taxawaay bu màgg bii nga xam ne ginnaaw bu ndigal li di jógee ci suñu sang bu tedd bii di Cheikh Mamadul Muntaqa mi nga xam ne diirub li mu nekk jëfe ndigali Sëriñ Touba, dundal njàngaleem Sëriñ Touba, lool rek moo ko ñor te lool la nekk ba suñu jonni tey. Ba tax na lii nga xam ni kat mooy ndigal li tukkee ci moom jaar ca Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadr mi porte parole bi, jàll si suñu jëwriñ ji, day ndigal lu nga xam ni moom la saxoon dàkk di ko jëfe ak yeneen ndigal yu mel ni moom. Mësute jóg ki di suuxate ko jëfe ndigal yu tukkee ci kilifaam yu tedd yooyu. Kon nag ma jàpp ni bu demee ba Yàlla baaxe ko mu yëkkati ndigal di ko jëme ci suñu jëmm yu ñàkk solo yi, war nañoo seet noonu mu taxawe woon te roy ci suñu jëwriñ ji, bàyyi lépp lu ñu jàppoon, suur lépp luy yëngu-yëngoog doxalinu àdduna, te sax dàkk rek wala dëgmal màkk ci ndigalam lii, fas yéene koo jëfe te àndante ko jëmb ju tedd ji. Sëñ Mourtala ñi ngi wax sànq mook sëñ Omar Kan Bàllay sa ñuy tudd sëñ ba mu ni sëñ moom ab Baay Faal la, wante loolee doy na royukaay. Loola mooy ab taxawaayam guddeeg bëccëg, muy taw muy naaj, mooy lépp lu nga xam ni yaakaar na ni nammeelu sëriñ ba rek mu gëmm sax ca loolee, rawatina nag lu nga xam ni da koy yëkkati ne lii nañu ko jëfe. Sëriñ Cheikh ci foofee la nekk, wante Yàlla def ci moom tawféex ak yaatal ak laabir gu nga xam ni lay ngëneel ca jëf loolee, maanaam yéeneem àgg na ci bu sañoon bokk kook doomu aadama yépp. Loolu moo tax ñun jëmm yu ñàkk solo yii lépp lu nga xam ne ci ñëw ci moom bu façon maanaam fas na yéene ñu àndante ko, loolu moo tax mu di ñu soñ ci liggéey bu tedd bi. Kon nag war nañoo am ngor, war nañoo gën a góorgóorlu, war nañoo gën a laxasaat, war nañoo gën a laxasaat suñu ndigg, jaayante ngir bëgg-bëggub sëñ bii ñu jëfe ko lu rawe njort sax ni ko sëriñ bi bëgge. Kon mbokk yi, kàddu yi may yëkkati kàddu yi soññe rekk la, kàddu yi jaayante la. Nañu góor góorlu ba nii sëñ Mourtala waxe léegi, sëñ Yaxya bu sa feelu ko, ñu góorgóorlu ba lépp lu nga xam ni defoon nañ ko daaw daaw jéeg at yi jàll, nañu fas yéene jaayante ba defee ko nu rawe njort wala nu gën a rafete noonee ci atum ren mi. Sëñ Mourtala ngi koy wax léegi, ndax màggal gi ku ne xam na ni nii mu duggee léegi ci nawet bi ay taxawaay yu mat a mat la laaj. Waxatuma mbale, waaye li nekk ci ndox ak taataa ci dëkk beeg lu ñu war a defar rek, loolu dong doy na liggéey, waxantuma la ak boole kook mbalit mu tooy. Loolee nag war na lépp lu ñu defoon benn ñu fas yéene xam ni booye ba ñu takk téeméer ca lu mel noonu kani loolaay tax ñu def ko. Loola nag kon doy na soññe. Moo tax may soññ bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp. Sëñ Mourtala ngi wax léegi ne dëkk bi kenn taqalu ko, ñoo ko taqal, ndaxam noonu rek la, ndax mbalit daal am saarit rek la, waaye saarit daal kenn gisul mu tawee ci asamaan wala mu balee ci suuf. Lu ñu jëfandikoo ba pare rek la, te lu ñu jëfandikoo doomu aadama yi Yàlla bàyyi ci kaw suuf daal ñooy jëfandikoo lu leen Yàlla baaxee, bu ñu paree la ca la ñu mënatul a jëfandikoo, loola moo di mbalit, moo di saarit. Kon kenn jiitu wuñu ci taqal dëkk bi, waaye kon kenn waruñoo jiitu ci setal dëkk bi. Li ñuy wax lépp woote nag moom sëriñ bi, li ma leen wax ak laa biiram, bu sañoon doomi aadama yépp ànd ak moom ci liggéey bi, waaye ne ñun ñii nekk ci dëkk bi de moom kenn jiitu wuñ ci. Moo xam commerçant lañu, moo xam transporteur lañu, moo xam boromub charrette lañu, moo xam ouvrier lañu, moo xam jigéen ñi ci kër yi la, ndax lu mu mën a doon rek lu ñu jëfandikoo pare tegaat ci bitti rek la. Kon nañu góorgóorlu ba ndigalul sëriñ bi ak bëgg-bëggam bii ñu matale ko. Dara nag lu tax ñu mate ko du dul gën a takkaat suñu ndigg li te fas yéene bu ko suñu poos fekke, bu ko suñu doole fekke, bu ko suñu am-am fekke, bu ko suñuy jëfandikaay fekke. Sëriñ bi bëggul lu dul wutal ñu tawféex tey ak ëllëg. Loolee nag mi ngi mu dëxañ ci lii mu ñu sant, lii muy setal dëkk bi, te wax nañ ko fi waxati ko moom mii at mu ne mu nañu sëriñ bi ci boppam moo jaayante ne képp ku ko setal ci dëkk bi lu toll ni xasab, lu toll ni xasab mooy sa kër àjjana. Ay waay, loolee lan moo ko ëpp ci ñun? Puuritum àdduna mi, àdduna bi rek lépp lu fi nekk loolu dañ ko fi wacc dem. Loolee mu ñu fàggandikul ëllëg, yaakaar naa ni moo gën lépp lu nga xam ni yaakaar nañ ko ci àdduna ñàkk solo ji. Kon nañu góorgóorlu ba nii ko sëriñ bi bëgge, nii moo ñu ko soññee, bëgg ñu àndante ko ci moom, ñu góorgóorlu ba nekk ci kanamam, nekk ci ginnaawam, nekk ci ndijooram, nekk ci càmmoñam, bale suñu sang bu tedd bi bëgg ñu jëfe ko ne nga xam ne noonee la ko bëgge. Man daal kàddu yi foofu dong laa koy tënk, di soññ ñëpp, bàyyiwuñu kenn, xeebuñu kenn. Sëñ Mourtada wax na ko, ku am sa doole def ci, ku am sa poos def ci, ku am sa matériel def ci, ndax kenn defalul kenn lu la moy. Lu ci waay def rek sa bopp nga ko dencal ëllëg de, moom sëriñ bee ko waxal boppam. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax. Ndigal li ñëw na, bis bi soreetul, ci waajtaay la ñu nekk, ci soññante la ñu nekk. Kenn ku ne boo jógee fi bu bàyyi kenn, tàmbale ci sa njaboot, tàmbale ci say xarit, tàmbale ci say am gi jàmm, tàmbale ci say dëkkandoo, tàmbale ci ña ngay liggéeyandool ci barab boo nekk bu ne. Loolu moo di soññe, loolu moo di soññe. Barki démb laa koy wax ci mbalem Daaru Xudus mii, Ab soññe kenn ku ne am na koo mën a fëgg ne ko lii kat ndigal la, wante lii kat ngëneel rek la, ñëwal ñu àndante ci. Loolee yaakaar naa ne bu ko kenn ku ne defee, buñ ca yeggee lu liggéey bi niru lu diis diis, yaakaar naa dana woyof toy. Ndax kat faral naa di wax ni ndigalul sëriñ bii moom ñun ñëpp bu ñu nasaxoon Yàlla wàcc malaaka yi ko def. Waaye Yàlla nañu Yàlla boole ci defal ñu tawféex ba ñu bokk ci ña koy amal bi jaayu Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ak ndokkeel ci fan yu mag yi ñu nekk ak béréb bu mag bi ñu nekk, di siyaare jëwriñ ji Sëñ Seex, teg loxo ci loxoom, teg siyaar bi ci loxoom, mu jottali ñu ko kilifa yépp. Di ñaan liggéey bi Yàlla nañ suñu borom defal ndam dañ fekkee ko ay at yu bare bare. Xam naa suñu classe yi li mu wax def naa ni jërut, daanaka doy na wax, ku ko dégg rek doy na. Xam naa liñ ci teg weesuur rek ne moom la mu wax ne bëggu sëñ bi sëñ bi lu mu bëgg dana am. Firnde jiñ ci joxe bu sëñ bi waxee, su waxee maam Thierno ne ko demal Touba, suuf sax la féete woon kaw nañ ko wëlbati mu féete suuf. Loola murid yoo ko def ya defoon loola seeni sët dong fi nekk. Sëñ bi daa joxoon ndigal maam Thierno ne ko demal Touba, boo demee suuf sa la féete woon kaw na féete suuf, maanaam nañ ko wëlbati. Am na ñoo xam ne dañ ko doon wax naa ko ah loolu de moom doy na waar. Maam Thierno ne lu mu bëgg rek dana am de, sëñ bi de lu mu bëgg dana am, lu mu digle rek danaa ko def. Kon nag ñun tam pësteef boobu rek lañ war a am. Te sëñ bi bëgg nañ fexe ba mu am, buñ fexe ba mu am rek, waaw, li sëñ bi bëgg nañ fexe ba mu am, buñ fexee ba mu am rek ñun tam ñu am suñu bëgg. Def naa ni yomb naa jàngale ndax xam nañ ko fi ñun ñëpp, kenn kenn ku ci nekk yëg nga ci sa bopp loo xam ne lii ci liggéey bi nga ko amee. Wax nañ ko fi ba tàyyi ci waxtaan wi rek, sëñ bi ni mu fonke woon dëkk bi ci ku ko seetal lam ci digge woon. Kon nag loolu rek jar naa sonn, rawatina nag ni ko sëñ Mourtala waxee, jëwriñ ji nekk suñ kanam, ñaar ñi nekk suñ kanam, sëñ Muntaxa ak sëñ Seex. Sëñ Muntaxa bu doon wax kaneen, bu doon wax bu doon kaneen fi mu nekk day wax ne dara waratuma def dara, ndax fi mu toll ci mag kon dara waratu ko woon. Waaye fi ne day mel ni tey jii la gën a war a tàmbalee liggéey. Sëñ Laaj Baara waxoon na ko ne am mbokk mu ñëw ne ko man de li ñu ma dénk dama ko bëgg a delloo, ndax fi ne damay mag nangam nangam. Mu ne ko diw maa la mag fopp te maa ngi nii bëgg a tàmbali liggéey. Kon jëwriñ ju mel noonu ku ko am mu nekk sa kanam, loo jàmbaare rek du doy. Sëñ Seex gis ngeen ko liggéey bi ni mu ciy taxawee ne lay taxawee ci yeneen liggéey yoo xam ne yi ci biir liggéey bi la koy taxaw te dara du ci sooxe. Kon nag ñun ñëpp nañ góorgóor bu baax. Li ma ciy dolli mooy fa mu féete mu diggante Daaru Manaan barab ba la tàmbalee kër Sëñ Tuubaa gi ba ngay dem héliport, ñëpp ñu ngi leen di soññ di leen wax ñu teel a waaj nañ ko daan defe rek ñu defe ko noonu. Waaw, di ñaan nag Yàlla na suñu borom defal ndam ba liñ ci yéene ñu am ci lu kaw njort. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man kay damay jéggalu bu baax a baax, ndax ab Baay Faal moom daawut ñi may wax ci ay kilifaam buñ toogee. Yaakaar naa fukki at ak nangam yoo xam ne sama kàddu musta jib, bàyyi musuma yépp nag fekke naa ko. Waaye maa ngi nuyu ñëpp di sos samay kàddu ci ñi fi bàyyi ko léegi ci seeni kàddu, di ñaan ci barkeb ki ñuy liggéeyal ak ki ñuy liggéeyloo ñu yàgg te wér. Soo ko defee nag tënk nga ñëpp. Di wax ne nag ak murit moom dañoo defe na yomb na, waaye yombul. Ak murit yombul. Léegi nag neex na, ndax bu njëkk ñun boobu ci man juróom-ñaar at ci lay toll, ñeenti saakoy baraay lañ ñu daan defaral, ñu dem carrière, baraay la ñuy añee, moom la ñuy reere, moom la ñuy ndékkee, ba am fa weer di sàkket.
Sama baay ñoom dogo ñëw ak waa kër gi, ñu ngi togg dogo di togg ay laaxu caaxaan ak laaxu bisaab comme soos. Tey nag léegi sëñ baa ngi mbaxal mbaxalam yàpp busa busa yéeg ñépp tubaarkàlla. Kon nag as gor lañ wax, waaye gor su goree tax ñuy wax. Mooy nit bu ne jox naa sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, yow sa kër ak sa jëmi bopp moomatoo ci dara. Moo tax ñu bare ngeen nii dooni murit dañuy maslaa rek ak sëriñ bi, waaye seenu joxe dëgg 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 matut. Ndax maam Cheikh Ibra Fall dafa wax ne ab murit day su xasee wax baat yi tënk na boppam. Bu ko sëriñ bi ne demal ca naajoo toog fa, moo ko néeway bokk yam, dañoo war a dem ca naaj ba rek toog fa. Kon nag sëñ Cheikh, maa ngi wax ci turu njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp, di wax na ñun moom alali sëñ Tuubaa lañ joo xam ne dañ koo denc ci waxande. Kon borom waxande yi mooy seet bu ko neexee génne dem weer ca naaj wa, bu ko neexee génne def ci ruum bi, fu ko neex rek yóbbu. Ñun amuñu bañ, amuñu waaj itam, ndax ni socca di def loolu toujours su noonu la ñuy def. Ni militaire soo demee ci camp bi, ñuy dem ci dañuy def lu mat 50 nit ñu rang, ñu rangale seeni saak, toog ne jàkkaarloog saak yi, bu nee nii rek ñoom ñëpp ñu jóg rang seeni saak. Njabootu Cheikh Ibra Fall nag noonu la ñu mel, te dañoo defee ne dëkk bi lu fi waay def rek ñun ñi nga koy defal, ndax lu fi waay def rek ci liggéey bu métti ak bu mën doon rek ñun ñi ñoo ko war a def. Moo tax mbale mi njabootu Cheikh Ibra Fall gépp muy fukki kër yi ak benn, amul kenn koo xam ne da nga yebal sa njaboot ñëwal sa bopp ne ci sa kër, sa lu manqué nga ñëw ñu joxe loola. Mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall yépp nag. Léegi nag waxtaan moo am, ndax ñu ko bokk fi ne, ñi ko moom nekkatuñ fi ci ñaari kër yépp. Léegi nañ ko waxtaanee xew. Moo tax nag lii lu am solo la, te dana yee ñu bari itam. Te it bun ngistal, ngistal baaxul, ngistal baaxul. Nit buy joxe boppam day joxe boppam ci joxe wu wér wu leer, waaye di linkaar ab taaliba du linkaar. Sëñ Modou Awa Balla daa amoon néeg boo xam ne 120 dénd lay jël, ñu xadd ko ba noppi am dong ci dongoy tër bi ne ko ñi fi ne attuñ néeg bi. Mu ne ko waaw, yéegal jubbantil ma cub puj bi. Mu yéeg di ko jubbanti, mu ne bisimilaay. Ñu boole ko néeg ba yanu, mu ne yoonu murit kenn du ne mëneesu ko. Kon lu taw bi taw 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 taw, ñun ñoo nga ne 2019 ba léegi ñu ngi Mbàkke, suñ tool yi dara lañ ci xamut, sunuy soxna léeg-léeg rek ñu gis ñu. Kon ñun xam nañ ne sëriñ bee ñu moom te yemalewuñ ko lenn. Te ku ñëw fële ca kër sëñ Tuubaa gee, da nga xam ne sëñ Muntaxaa mii ñun ñëpp war a ñaan mu yàgg fi te wér, ndax dañ fa daan caaxaane, te barab boobu sëñ Tuubaa ko moom, ndax fa la njëkkoon a dëkk. Ba mu fa dëkkee, maam ma soogi la sëñ Tuubaa yebal ci maam Cerno mu ñëw. Ba mu fa fanaane mu ne ko fii ngeen nekk dafa nekk barab boo xam ne dafa am ñu fi ne, da ngeen tuxu, moo tax ñu toxal Mbàkke ca guy ga, barab ba ne fa. Ban joxee sëñ Saaliwu nag stade boobu ñu doon footballé ci Daru Salaam, la gaa yi dem dagg fee def ko stade. Biñ ko defee stade nag, bi borom bi mu dikkee jot na ci la fa newoon lépp, dañ koo déjj ba mu set, ñu yóbbu ko ci ginnaaw raay ba lañ ko tuur. Dara lu bokk ca la fa tubaab ba taxaw ki yoon amatu fa. Bâtiment yi, ñetti bâtiment yi fa taxaw, benn bâtiment bu ne 60 mètre ak juróom la guddee, yu tegal 30 centimètre. Benn xalifa mosu koo liggéeylu. Te bâtiment bu ne 20 néeg la, juróom benn mbaar la, mbaar mu ne 20 mètre ak ñett, yaatoo 18, kenn mosu koo liggéeylu. Kon kooko fonk na lislaam, fonk na alxuraan, bëgg na it murid yi liggéey. Kon nag mbale mii nga xam ne moom dafa yomb lool, moom mbale moom daa yomb, mbale mi dafa yomb ak noos la di. Waaw, kon nañ fexe ba li sëñ bëgg ñu am ko. Mbale ma si koo bale ci benn bis, wallahi la sim, benn bis mën nañ ko cee bale. Waaye gars yi dañuy génn rumb rumb lumbur lumbur nii, Moom bis bi jeex ñu daal dem toog seeni kër ne man pare naa ci la ma doon def, def naa ko léegi Baay Faal yi ñooy bale dëkk bi. Waaw, ba yomal xiyaam dara du fa doy. Te Yàlla booy nañoo ñaari tomb yoo xam ne ci sun xol bi la ne, benn tomb bu ñuul ak benn tomb bu weex. Soo góorgóorlu ba tomb bu weex bi nëbb bu ñuul bi, bul naagu mukk. Saa boo naagoo rek mën naa wunni, bu ñuul bi mën naa wunni te maar de taali. Bu ñuul moom bu màggee borom sawar la jëm, bu weex bu màggee borom àjjana la jëm. Kon nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag mooy tax sa tomb bu weex boobu di gën di màgg, di gën di mëdd bu ñuul bi, ba du léegi kenn dootu la mën a jariñoo kurut sëriñ bi rek. Te loolu moo mat a, ci loolu moom lañu war a tënku, ci loolu lañu war a tënku. Yomal xiyaam dara du fa doy, fu dara du doy nag, fu ne ña ngi fay liggéey Sëriñ Tuubaa, dawal dawal dem. Waaye oto yi maa ngi man damay ñëw fi ñuy joxe oto yi, da ngay dégg ko ne sëñ Cheikh jox ma oto, bokkam yi sax am na ñoo xam ne dañ koy mere. Te sëñ Cheikh de transporteur yoriti oto di, te moo ñooyam képp ci dëkk bi, wala ñëpp koy moyen fopp. Waaye fañ toog la ñuy toog rek woo ko téléphone. Su ko wee ndeysaan ragal gi dafa bàyyi faale ragal gi ndeysaan tax mu naan nañ ma lijjantil ñee, nañ ma lijjanti nee, bëggul ku ko mere. Wax léegi nag kon ñun ñoo war a xool suñu bopp bu baax, jox ko cër. Waaw, dañ ko war a jox cër, ndax cër bi suñu borom moo ko jox. Njabootu Cheikh Fall gépp nag ñu ngi ci loxoom ci ginnaawam, ndax ndigal lu muy ñëw sëñ Muntaxa nee na fekk na ñun loola ñun waajal nañ ko ba jekk. Kon nag yéen itam na ngeen góorgóorlu bu baax. Keroo sëñ ba surung sama mbokkam surung surung waxoon na ko, saa bu nu defee réunion bu njëkk ñëppay ñëw. Bureet yi buñ koy séddalee kenn ku ne da nga naan jox ma jox ma jox ma, borom sir yu gàtt nag ñoo ci raw, ñëppay laaj. Te boo noppee dootoo gisati benn bureet, dootoo gisati benn radu. Am na ku ma wax ne ma am na ci yu bari yoo xam ne dañ koy mujj di jaay ci kànkaay yéer yi. Loolu gàcca la. Am murit day war di yot sëriñ bi, waaye wurta laaj sëriñ bi. Nañu fexe di yot sëriñ bi suñ bëggee luñ soxla mu am. Yàgg na maa wax nag ne njël moom buñ ko def suñ àdduna, nit ki ab taalibe saa buy lijjanti njël ci lijjanti njël lay dëkk. Waaye bis boo joxee Sëriñ Tuubaa sa bopp, bàyyi njël fele, njël mooy mujj di la wër yow, foo nekk mu fekk la fa. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp nag. Ku yaakaar Sëriñ Tuubaa lañ wax, ku yaakaar Sëriñ Tuubaa nag junne yeeg malaaka yeeg ñëpp ci lañ bokk. Te ko xawoon am tuuti basira day wallaay la siim sa bakkan bépp da nga ko teg ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax bari na gaa yoo xaye da nga dugg ci ñu dugg ci sa biir di liggéey te duñu ay nit. Barki Cheikh Fall bari na lool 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 sax te duñu ay nit. Nga xam ne yow boo amoon tuuti basira rek, yow fu ne liggéey Sëriñ Tuubaa yow bàyyi nga la nga doon def lépp ñëw. Ndax ñii nga xam ne duñu ay nit te ñëw futti ko mel ni ay nit nekk ak yow, ci ngay war a xam ne yow liggéey Sëriñ Tuubaa rek la. Waaw, te ñaqawu ne ci bàkkaar bu ne ci yaram, liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo koy dindi. Bàkkaar bu ne ci yaram, xam nga dégg nga ñaan jullil ñaari ndax nangam nangam ñaan ndax bàkkaar bu waaw, léegi yow nga liggéey Sëriñ Tuubaa sa bàkkaar seet wecc. Kon kay dama liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wa an siraara xalqa wa rasaayi wal jinne wal seytaani wal balaa. Maa ngi jégg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu lu bari, di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di nuyu mbooleem taalibe bu fi teew it. Xanaa di jël kàddu yu ndigal, waaye dafa mel ni ni ko sëñ bi bu sa waxee léegi, ginnaaw bi sëñ Murtala si daaneelee jotaay bi xawoon naa mën a tënku. Sëñ Alla Ñang daaneel mu mel ni jotaay bi day ferenkulaayu, waaye sëñ Asan Ndaw mi tënk na lépp. Ndax ci biir soññee bi wax na ne danoo war a gore. Buñ goree nag mbalit mi wërta yàgg, ndax fii nuy wax ak yéen tey ku duggoon Touba di ko wër néew na nga romb ab sën ci mbedd. Kon Touba amul mbalit, mbalit yaa ngi ci biir kër yi. Te buñ goree kenn ku nekk la ci sa biir kër boo ko génnee doo ko jal ci mbedd, ndax am na barab yu ñu ko mën a yóbbu. Soo ko fa yóbbu noppal ñuy mbale mu gaaw lool. Waaye fu ñu ne bale bi taxaw na, boo génnee ci mbedd yi lay génn ci kër yi danaa li néewutoon ci biir kër yi, te loolu rek mooy mbalit mi. Kon kenn ku ci nekk boo balee sa biir kër ba mu set nga teg ko ci yóbbu ko ca poubelle ba.
Mbaa nga fayub saret mu génne la ko dëkk bi, mbale mi dana yomb lool. Waaye loolu lañ dul def. Kon nag Sëñ Asan wax nan gore. Buñ goree nag kenn ku nekk nekkal sa bopp Sëriñ Tuubaa ci sa kër. Loolu mooy ngor gi. Bi ci des mooy ñu soññi jëme ko ci ñaari kuréel yi nga xam ne ñoo waral suñu teewaay ci jotaay bi, muy kuréel gu ñuy wax daayira Saxaadatul Muridina, muy ñeeñe Cheikhul Xaddim, waaye teewal fi kuréel gu ñuy wax it Xidmatul Xaddim, muy mboolem menuisier métallique bu nekk ci Touba. Mu mel ni ñaari kuréel yooyu kenn ku ci nekk boo déggee mbalem Touba xam nga la la ca war, te boo ko defee wàcc. Mooy lan? Jumtukaay. Ginnaaw ñii ay ñeeño lañ, ñii ay métallique, te mbale mi ku ne xam ne ay outil rek koy def, te ñoom mën nañ ko, kon def gi rek leen war. Ñu leen ciy soññi di wax ne mbalem ren mii nag dañ ci bàyyi waale xel ci ne dañ koy bale ci nawet, ni ñu ko waxee léegi. Mbalit mën naa ànd ak tooy tooy lool. Mbalit mu tooy nag te bëri ay bagage lu mel ne ay xotti bital yu ne bëri ca, ku ne xam ne tonni ga la ca gënoon mooy am ay fourchette yu baax. Kon ñoo ngi soññi murid yi kenn ku ci nekk loo mën a am ci fourchette, tamit fourchette bu dëgër day toog ci liggéey bi. Képp koo xam ne bokk nga ci ñaari kuréel yooyu te mën a am ab radu, radu boo mën a ut na nga fexe ba bañ a gudd lool, radu bu gàtt du bale nawet. Ba ca des mooy nañ bàyyi xel ci ne ci nawet la ñuy fekk am ñax day bëri lool, kon go illeer yi na bëri lool te dëgër. Suñ ko defee rek incha allah dana mel ni wuy si nañ sëñ bi ci lim ñu woo, ndax kenn ku ci nekk ba la sëñ bi woo ca la nga man ak fa nga nekk fa la lay woo. Kon ñun wuy si sëriñ bi ci lool rek mooy suñu wàll. Kon noo ngi ci soññi ñëpp, kenn ku ci nekk la nga man, ka mën a defar na defar, ka munta defar na joxe addiya ñu wutal fàggul ko, loolu moo di cër. Kon noo ngi xam naa kàddu yi mën naa bañ a gudd, ndax li fi waroon wax lépp kilifa yi fi jiitu wax nañ ko. Xanaa dañoo amoon ndigal ci soññ suñu kàddu ci kaw rek moo tax ñu def ko, waaye lépp mat na. Kon noo ngi ñaan suñu borom may ñu kàttan te ñu ñuy déglu itam déggunu ba bu ñu déggee man noo jariñoo kàddu yi ba li ñu bëgg ñu mën koo def ni ñu ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo bu baax tey siyaara ñëpp rek, di teg nuyoo bi ak siyaar bi ci loxol sunu kilifa gii di sëriñ Seexum sëriñ Abdou Latif, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax taxawaayam am na solo lool ci liggéeyal sëriñ Touba. Ndax buñ koy wax sax duñu wax mbale mi, waaye dafa taxawu lool sëriñ bi ci mboolem liggéey yépp. Kon ab sag la bopp, ñun ñëpp war nañoo taxaw ñaanal ko, ndax li muy def da koy def te yàlla tax. Te itam kum mën a doon ci noonu moo ñu ëpp pësteef, moo ñu gën a bëgg sëriñ bi, moo ñu gën a nangoo sonn. Ku ne xam na ne mag la, waaye teewut fépp fu ñuy liggéeyal sëriñ Touba fu mu mën a doon kenn du ko fa jiitu. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér ci barkeb sëriñ Touba. Ñu yëkkati suñu kàddu nag di soññ suñu bopp. Xam naa du kàddu yi moom du gudd, ndax liñ fi waroon a wax wax nañ ko. Kon li ci des mooy soññee ci kuréel gii nga xam ne moom lañ séq, muy fédération Sopp Cheikh Ahmadoul Bachir. Kuréel la googu it liggéey sëriñ Touba moom yàgg nañ koo def, rawatina mbale mi. Bañ ko kuma tàmbalee ak léegi itam yàgg na lool. Booba sax sëriñ bi santaanee gud woon liggéey bii. Ginnaaw gi biñ ko santaanee la ñu sëriñ Abdul Hakim, yàlla na ko suñ boroom dolli ay leer, taas ñu ci barkeem, boole ñu ak sëriñ Seex mii mu taxaw ñu lool nag. Kon soppee sëñ Basiiru moom jamono bu ne ñu ngi waaj, rawatina jamono jii ñu toll. Kon moom ab soññee la rek boo xam ne ñu ngi koy soññ suñu bopp te di ko soññ bokk yi. Ni mbokk mi wax léegi nag, ku ne xam na ne mbale mi yàgg nañ koo def. Fi mu nekk nii jumtuwaay yi moom li ci ëpp solo mooy radu ak fourchette yooyu ñu ba ko xel te bañ koo wéer ci sëriñ bi nag, te xam ne am na ci loolu noo ko war a defal suñu bopp. Ndax nit ki kat bu doon dem xare, jaasi jëmi yóbbu moo ko war a daasal boppam, moo ko war a wutal boppam. Kon nag bu ñu xaar ci sëriñ bi ci lenn, nañ xam ne ay kuréel lañ yuy liggéey sëriñ Touba. Kon nañ góorgóorlu lépp loo xam ne ay jumtuwaay la ñu amal ko suñu bopp ba sëriñ bi yu baree bari tegg ko ci moom, ndax metti na ci moom lool ni ko mbokk mi waxee. Ku ne xam ne ne njëkkante ba day bari lool fee ci ay baleek ay fourchette ak yoo xam ne ay taalibe dong ko fi indi. Kon ñun kuréel yii nga xam ne ñun kuréel yi liggéey sëriñ Touba lañ te ñu xam ñu ci, dañoo war sax ñun fexe bay jox suñuy liggéeykat bay jox yeneen liggéeykat yu ci bokkul sax. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax, waaye wéer gi ñuy wéer liggéey bi ci sëriñ bi daal daay mel na gàcce la ci ñun. Sëriñ Touba moom liggéeyal ko ku koy def ku ne jumtuwaay ya nga koy defee jàppandal na la ko ba mu jàppandi. Kon li ci des moom mooy pëstéef ak pas-pas. Kon nag ñu ngi jéggulu ci kàddu yi di siyaara ñëpp rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon soññee bi rek nu bàyyi ci xel bu baax. Nu sàkku itam mboolem jëwriñ yi, ku ci gis jëwriñ joo xam ne xam nga ne waroon naa ñëw te ñëwutu, xëy na da ko yëgutoon, ñu fàttali ko te soññ ko.
Léegi maa ngi jokkoo Papa Mbaye ki jiite benn yi. Bëgg naa yónnee waaye tam ci Papa Mbaye ma nga xam ne ñoo jiite urbain yi ak Ousmane Sall mi jiite sareet yi. Noonu laay yóbbante sëñ Ousmane Niass mi ci ouvrier yi yëpp, ci bokk ouvrier mi ci dëkk bi yëpp. Lii sëñ Mourtala si wax rek mooy dëgg, kenn taqalu ko du noonu, te bu seetee noonu noo fi dëkk noo koy jariñoo. Kon ku bokk ci dëkk bi ñàkk xam rek am wala xel mu la gëlëm, waaye defe naa waxi sëñ Assane Ndaw ji ku ko dégg dana am loo xamaat wala loo gindikoowaat ba xam ne liggéey dëgg ma liggéey sëñ Touba rek am njëriñ. Dara amul njëriñ lu liggéey sëñ Touba. Nun day dara duñu jariñ lu liggéey sëñ Touba, nun taalibe sëñ Touba yi. Waaye te nun ñi dëkk ci dëkk bi nga xam ne wutiwun dara, lépp ngi ci dëkk bi. Te li mu taxaa di wax ne sëñ Touba du jëggaani dara, te sëñ Touba buñ ne sëñ Touba am na nangam wala nangam lépp rek nañ xam ne suñ njariñ nun taalibe yi. Ndax ni ko sëñ bi wax moom noppi na ci boppam ba mu jógee rek, jenn yitte la amoon te amoon na ko ba mu jógee muy boroomam Yàlla yonent bi. Mas am jeneen yitte, yitteem joojee nag mu am moo ko indilaat lépp ginnaawam, waaye lim ko indilaat lépp itam nag nun taalibe yi noo koy jariñoo. Kon sunu cant Sëriñ Tuubaa mënuñu koo wax, mënuñoo jëf lu ko mat, mënuñu lu nekk ci ba jeex takk seey ci rek sunu. Waaye li may wax li wax rek la wax yonent sa la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lañ ko war a wax. Sunu yëngu, sunu dal, sunu dund, sunu faatu, lépp moom nee na seeyal na lépp ci yonent bi, waaye nun seeyal nan seeyal sunu lépp ci moom Sëriñ Tuubaa. Nay sunu yitte, nay sunu lépp. Kon liggéey bii nga xam ne dañ na koo tànnal màggal gi, ab comité la am boo xam ne ay commission ko seq. Commission yi bari na lool, waaye benn commission bu ci ëpp solo suñ commission bi amu ci, ndax nun nooy njëkkee, nooy tàmbali, te balaa dara mën a dox suñ bos daa dox ba noppi na mu war a doxee lépp leer. Kon suñ kon lii nuy def mooy jët jëkk, ndax bala ngaa julli da ngay seetal fi, da ngay seetal fi ngay jullee, bala ngaa yekk sa ñam da ngay seetal ndab la nga koy yekk, lu mu mën a doon rek set moo koy njëkk ba noppi, ndax an-nazaafatu minal iimaan. Kon nan góorgóorlu bu baax ci li ñu nu dénk, te li ñu dénk li ci Sëriñ Muntaxa wax mu doy na sëkk. Te loolu Sëriñ Assane Ndaw me waxaat na ko léegi ci ne ñaqu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy dindi ay bakkaar. Sëriñ Muntaxa loolu la wax, mbale mii set ci bakkaar ci la gën a gaawe. Kon kay ñaqal liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci set ci bakkaar ci la gën a gaawe. Kon ndokk bi ñu ko tànnalee, te loolu dafay bokk ci li Sëriñ Muntaxa di wax, bu ñaan Yàlla na dajeek tawfeex sëriñ bi, da cee boole am nañ ko ba noppi, xanaa Yàlla nañ ñu koy yokkal di wéy di wéy, waaye nit ñi dañoo fàggul tawfeex sëriñ bi te fàggul nu ko moonu may liggéey bi, waaye Yàlla nañ ñu koy yokkal di wéy di wéy di wéy. Lañ ñu koy yokkal nag dañuy ñaan ñu jiitalul nu ci ak wér, jiitalul nu ci jàmm, jiitalul nu ci ak man ban mën a def liñ ñuy def loo. Ndax wóor na buñ ko defee ni ko sëriñ bëggee, li nu bëgg lépp danañ ko am tey ëllëg. Kon ñu ngi leen di sant di gërëm ñëpp. Sant gi gërëm bi itam noonu ciy jiital soxna Astu mi nga xam ne mooy sunu ndey daara di nu jiite liggéey bi, waxtu wu ne muy jiite jataay bi fii. Bu nekkee ci dëkk bi moom bu ñëpp buñ gonte see moom day yendu si, te yitte dab ko yéen ñëwut, waaye mel na ne mi ngi fi, xolam a ngi fi, yéene ma ngi fi, nu ñu fi nekkit moom la ñu fi nekk la. Kon lépp dara wuutewu ci, dara neenu ci. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sàkku ni ñu ko daan defee par ay bis lañ daan daje. Ay juma jee daje woon nan, jii ñëw danaan dajewaat, jii bu ko defee mooy ñu màggal Daaru Xudoos alxamis ba ci ajuma ja ñu dajewaat fii doon caa tënke nag ay bis gay des ci liggéey bi nag. Ay bis googa nag ñu tënke ca nanuy waaje ak nanuy jógee ak rajo yi ak waxtaan yaak yëpp, ay bis boobu lay doon. Waaye yii moom yëgle rek lay doon. Waaye réunion ajum boobu nag nañ fexe ba jëwriñ ñëpp daje, kenn ku nekk la nga war a liggéey ñu wax la ko, kenn ku ne lañ la war a tënkal ñu tënkal la ko. Bu ñu fa jógee nag waaj soobu ci liggéey bi rek ci des. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yàlla nañ fi dajewaat, Yàlla nañ ci soobu ci bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, daje cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Waaw, kon mbokk yi, kàddu yaa ngoogu. Kon nu waajal ajjuma ji ñëw rek bu dellu si ajjuma ji ni seenu bu soobee Yàlla ginnaaw màggalu Daaru Xuddoos. Nu xam ne nag réunion boobu nag réunion bu mat a fonk la. Jëwriñ ñi kenn ku génn ku nekk rek doonal koo xam ne da ngay soññee, koo dajal wax ko ko mu gën a yaatu, ndax réunion la boo xam ne sëriñ bi bëgg na jëwriñ yëpp teewe ko, ndax ca la ñuy nose waajtaayu liggéey bi, ndax ayu bés rek mooy def ci màggal gi. Kon nag mi ngi noonu, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla àggal ñu ci jàmm ci barke Sëriñ Touba.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.